Te du am na loo xam ne du ma leen ko may, duñu leen ko nangul, mooy ñu jël dossier bi di ko baaral, di ko baaral ba élection jot, ñu naan dañ lay convoqué ak yu demee noonu. Du ma ko nangu, ndax defoon nañ ko fii. Man maa déposé woon plainte ci dossier 94 milliards yi. Ñu xaar ba campagne électorale, ma nekk ci campagne, jóge Koumpentoum di dem Diourbel, ñu woo ma ne ma waaw, dañuy taxawal commission d'enquête parlementaire, il faut nga bàyyi sa campagne ñëw. Ma leen bu ngeen ma gisee de, defe naa du leen jig yéen. Musuma teg tànk ci commission boobu. Kon tey dossier bu ni mel nga xam ne dara newu ci, ñun dañoo jàpp ni ci benn semaine, une semaine, mun nañu yeggali dossier bi. Te noonu ñu doon gaawantoo ba def fast track ci njëkk ba, noonu la ñu bëgg ñu gaawantoo ñu dem ci dossier bi. La ca des nag, dossier bi dafa nekk instruction. Ñoom ñooy taxaw, xam nga, su ministre de la Défense, wax ma sax ministre de la Justice, su ñooy taxaw ne procès dina am, moom du moom mooy wax ndax procès dina am am déet, ndax phase instruction, juge bi ñuy jox mbir mi, ki ñu ko joxoon, Yàlla def na li muy def, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Waaye juge d'instruction, liggéeyam mooy mu xool ndax lii jar naa dem procès wala jarul dem procès. Su jàppee ni lii jarul dem procès parce que dara newu ci, da koy classé sans suite. Li ko firndeel mooy même juge boobu du moom moo bi ñu defee plainte contre Frank Timis ak Aliou Sall suñu pétrole, moom moo jël dossier bi ne dossier bi dara newu ci, def classé ko sans suite. Ba ñu defee sama dossier, man ma déposé sama plainte ci 94 milliards, déposé ko ci moom directement, mu téye ko ba mu neex ko, mu ne dossier bi dara new ci, classé ko sans suite. Te jamono jooju dossier boobu ngi toll noo xam ne rapport OFNAC génn na, waaye dinañ ci dellu si. Donc lu ñu bëgg ñun mooy instruction bi, comme ki fi newoon newatu fi, nañ ko remplacer ci nu mu gën a gaawee. Ka fiy toog nag gaawantu ci dossier bi, parce que man acteur politique la. Bu ñu génnee ci lii, damay dugg ci àll bi, dem defi samay tournée. Du ma nangu ñuy baaral dossier bi. Saa yu ma demee na maa ngi dem Tamba, ñu ne gaawantul ñëw uyu si, nga ñëw ñu wax la ñaari ñàkk fay, da nga demaat sa yoon, ne nag doo génn réew mi, nangu sa passeport ak ci dossier boo xam ne complot la bu amul dara ci biir. Kon loolu duñ ko nangu. Ñun ñoo leen gën a yàkkamti dossier bi, nañ ko def suba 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 suba.